Kay jërëjëf sëriñ bi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay nuyu di la ziyaare beneen yoon, di dalal suñu gan gu tedd gi, Pape Alé Niang, directeur RTS, ñëwoon tey ziyaare si la comme ni mu ko daan defee ci xew-xew bi, waaye tey ci jamonoy xew-xew bi mu ne daal balaa muy gën a xat dina fi agsi ziyaare la, sàkkul réew mi ñaan, sàkkul ko kilifaam yi, waaye sàkkul ko secteur bi mu amee muy RTS bi nga xam ne Sénégalais yëpp ñoo ko moom. Dañ ko doon présenté, mu ngi ànd ak délégation bépp activité bu RTS di def, ñi ciy liggéey ñëpp, secteur bu ne am na ku ci jógee ñëw ànd ak moom, mooy ñi la doon nuyu noonu. Dañuy em ci loolu rek, dañ ko doon introduire rek pour mu def kàddu nga ñaanal leen.
Nga ñaanaloon ñaan gu am solo, ñu wax la mébét bu ñu bëgg ngir kër gi di këru diine Kaolack fes lool ci biir RTS. Loolu nag ba mu amee, sa njaboot bi nga xam ne moom nga dénk liggéey bi, mën nañu wax ne yombalal nañu ko torop. Laata ñuy jublu ci seeni xew-xew yoo leen am ci wàllu diine, dañuy faral di ñëw RTS, miin kër ga, miin ñi ci yëngu, ngir waxtaan ak ñoom ci ban tëralin lañ koy def. Parce que dama leen yëkkati kàddu na leen lépp lu jëm ci wàllu diine, damay wax ne boo ñëw ci këru diine danga koy def ni ko këru diine gi bëggee, looloo jaadu. Noo ñëw yow di am sa xel wala sa xalaat, da ngay jege ñi yor yëngu-yëngu yëpp, ma ne laayanteeg ñoom biir, ñu wax ne ni lañ ko bëggee, nga defal ko ci anam boobule, ndax loolu mooy yiw, loolu mooy yëfi teggin. Moo tax it boobu ba léegi ñu ngi ko sumb ci wàllu Kaolack, ngeen yombalal ñu ko nag, ñu koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax a baax, ci diisoo di ci waxtaan ak ñëpp ngir mën koo fësal. Sant Yàlla ndax ba ñu gàmmu gi teroo ba tey jii ci burdu yi, chaque guddi dinañ génne burdu Kaolack, le lendemain aussi dinañ ko rediffuser pour ñu ko seetaan noonu ci guddi gi, nañ ko seetaan ci bëccëg gi. Boobu ba léegi ñu ngi koy continuer def di ko wéyal ba keroog burdu gi ji jeex. Ñu noppee ci loolu nag, ñu songu li nga xam ne moo di gàmmu gi. Ko songee nag, jël ci lépp luy matuwaay ngir liggéey bi nga xam ne moom ngeen ci dénk, am ci yaakaar, ñu fësal ko ni ñu ko war a fësalee ngir seen taalibe yëpp mën ko jot. Ndax kuy wax fii ci Kaolack xam na ne gàmmu gi gàmmu gi international la. Pourquoi ñuy wax loolu? Parce que soo xoolee li ci ëpp moo di taalibe yi fu ne la ñuy jógee ko, donte nag am na ñoo xam ne duñ mën a yegg, kon ñooñu wareef la ci ñoom ñu fexe bañ mën ko dégg seeni bët, dégg tamit kàddu yi nga xam ne moom ngeen di fësal ci bés yu sell yooyu di bésu gàmm. Kon daal loolu moo nekkoon suñu tànk, di la sant, di la gërëm bu baax a baax, di wax nag nañu yeesal ñaan gi rek ngir déwén ñu mën dellu si waat fi fekk la fi ak wér gu yaram ak lépp. Jërëjëf, Allahumma.
jërëjëf. Yàlla yokk leen. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, Papa Ali, ak nit ñu tedd ñi nga àndal ñëpp ngir ñëw bokk ak ñun bés yu tedd yi ñu am ñun tamit. Jullit bu nekk ci bés yu tedd lay dox, mooy bésu xaar juddu yonent Yàlla Muhammad ñu màggal ko. Ndax itam jullit màggalut lu gën a kawe yonent Yàlla Muhammad ci dundam. Amul sax lu ko jege sax. Bon nag bu bésam ñëwee, jullit ñëpp ci Sénégal ànd yëngatu, gis ne lii lu ñu war a màggal la, ñu fonk ko. Président beeg gouvernement mag premier ministre mag ñëpp bokk yëngatu bi ngir màggal guddi gi. Dëgg-dëgg bon loolu ku ne xam na ne ngëneel bu Yàlla may Sénégal la. Ci aju bi ñu aju ci yonent, ñu duggal ko bu topp ko. Voilà, yéen a ngi dégg julli yëpp topp yonent la. Yëpp topp yonent la. Waaye bés bii nag, bés bii la juddu, duñ ko bàyyi mu romb noonu rek. Al foog itam ñu bés bii la suñu yonent bi juddoon, bés bii la ñu Yàlla mayoon may gu kawe gii, yëkkatiku gu yëkkatiku gii bi nga xam ne wax nañu ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, yërmande laa wàcce ci yéen. Bés bu ñu juddoo nag, bëgguñ ko bàyyi rek mu romb noonu. Il faut ñu manifester, wane ne ñun ci yonent lañ aju, yonent lañ bëgg, yonent moo ñu jaral manifester, yonent moo ñu jaral suñ gouvernement ni mu kawe kawe ak ñëpp Ñu ànd ñun ñëpp daje ci salle bi wala feneen ngir ànd ak yonent sallallahu alayhi wa sallam. Kenn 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 du dara, yonent rek ay dara. Guddi googu, jotaay boobu, ba ñu jógee fi tasaaroo, loolu dëgg-dëgg ku ne xam na ne xéewalu Yàlla la. Xéewalu Yàlla la. Mayu Yàlla la ci Sénégal, ci peuple Sénégal. Ñu xam seen bopp, xam ne yonent mooy seen dayo. Ci yonent dañ jëm. Buñ ci àggee rek ñëpp a bokk yem. Yàlla nañ ci àgg ñun ñëpp. Jaay rasulullah. Ñu ngi ndokkelante, ñun ñëpp ay ndokkelante, ndax ñun ñëpp ko bokk. Ñun ñëpp bokk yonent, ñun ñëpp bokk xew bi. Bon nag ñun ñëpp ay ndokkalante ci bés bi, di ñaan Yàlla li ci nekk ci barke yëpp, yal na ko Yàlla wàcce Sénégal. Yal na Yàlla barkeel Sénégal. Yal na Yàlla yëkkati Sénégal. Yal na Yàlla boole Sénégal ci réew yi nga xam ne réewu royukaay la ci lu nekk. Yàlla mën na loolu, yal nañu ko Yàlla defal ci seen góor. Yéen a ngi góorgóorlu, yéen a ngi def seen kemb kàttan pour sàmmanteeg seen peuple, di wax ak ñoom, di leen xamal li xew ci façon boo xam ne ñoom ñëpp dinañ ko dégg. Te loolu yëpp ne dina xam ne xam-xam moo koy def, waaye du xam-xamu kese, mais yar moo koy def, waaye du yar kese. Waaye itam xam ñi may waxat itam dina la ci dimbale pour nga def ko. Te yooyu yëpp yéen a ngi ci. Yal na Yàlla taxawu leen. Merci beaucoup, jërëjëf.
Amiin, amiin, amiin.